Jërëjëf mbokk yi, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci gàmm gi nga jógee, di ñaan Yàlla fépp fay ne ñaanee fa Yàlla, Yàlla na ko sama borom nangu. Jëmm ji nee naa leen saa yu may def ak mu émission dootuma ko présenté, xalaatutuma ko, ndax il a fait ses preuves ci biir réew mi, ci sous région bi, rawatina fële ci bitim réew. Li may wax nii, le Sénégal de la diaspora mën nañu ko seede, moo xam ñu nekk dans les quatre continents. Sooy ma ne nuyu naa.
Aywa buur, fay naa la. Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir ba xalbi rashida. Gannaaw sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi nga xam ne bii ci guddi juddoom bi ci lañu fanaan ba bët set, nelawuñ ngir jëmmam, nga xam ne mboolem lu am ci amal bi, ci aalam bi, Yàlla ci darajaam la ko amalee, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne radiyallahu anhu Cheikh Ahmadou Bamba, lépp lu mu am ci buntam la ko amee. Mboolem ku baax ku ne koo xam ne mu ngi woote ci lislaam, lu mu am rek ci buntam la ko amee. Ñu ngi ci baral cant nag xalifatul am di tarixatil muridiya, Cheikh Mamadou Muntaqa, Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem kilifa turuxu Sénégal gépp. Gis nañ ku ci nekk ni mu taxawoo wane ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ngënal mboolem lu mu mën a am, màggal ko ci pencam wala pencu ma seen pencu maam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci def, moo xam ci salaatu ala nabi, moo xam ci istixfaar, moo xam ci am daax yi nga xam ne seen mag ñu baax ñi def nañ ko, Yàlla na doon jot ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ buur.
Sooy bu dama ñëw fekk la ngay liggéey lu mel nii, boole kook yii, xam man damaa sopp te neex naqari, bëgg naa xam lii lu mu doon.
Waa buur, wax nga woon, laaj nga ma loo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg nañoo wone lu nekk ci média yi, waaye xëy na tey la ko Yàlla dogal ñu leeral ko askan wi. Lii dafa doon ay jaaro, ay per yoo xam ne per aqiqa la. Aqa nag ñu ngi koy wax xajarul karim. Per la boo xam ne xeer la, waaye dafay dund comme ni nga xamee ne xeer yi bari nañ. Marjaan am na, loxlu am na, dégg nga ko ci alquran, ya yaaxoot am na, dégg nga, ila axiri, jamaa am na, ba ci rubi am na ci per yi. Yii di aqiqa nag bokkul ak peme. Li tax ñu gën ko di ko génne pour wane ngën li nga xam ne Yàlla def na ko ci, mooy baraana nit di takk jaaro wala jox la jaaro, ñu ne la jaaro bi kat jaaro àq la, te fekkul du moom. Jaaro àq damay wax ne toujours du normal. Boo ko xoolee nga xam ne lii mbir la boo xam ne lu yéeme yéeme la, bari ay melo, ay couleur. Fu mu toll yor naa ci ñaari couleur yoo xam ne bokkul, niki sama jaaro bi nga xam ne moom laay takk nii bokkul ba tey. Bari na ay ngëneel ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko takk, kon war na jullit bu nekk mu takk ko. Jullit dina ko takk ngir roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir it aajo, moo xam nga doon ko xam da nga bëgg a siiw, wala ko xam ne bëgg nga muslaay, wala bëgg nga kaaraange, wala bëgg nga tur. Per yi mën na ko. Ana nuñ koy defee? Nit ki dañuy jël turam ak turu ndeyam, aadat ko, lim ñu jox ñu génnee ko ci biddéew, xool tabi am ci lan lay dox. Bu ko defee couleur yi ni mu utee, dañ ci wane exemple ñaar rek pour nit ñi xam ko. Noonu la ñuy tourner ci tabe doomu aadama yi. Couleur bu ci nekk am na tabe bu mu tollool, fa lañ koy xool, méngale ko burju biddéewu nit ki, ban burju la tollool. Bu ko defee ñu jël ko laabal ko. Moo waral ñu téye ndox mi nga xam ne maawul werd la ak zam-zam ak suufu géej ngeen gis ci biir, boo xam ne suuf si laalul jant ci biir suuf si, borom gaal yi ñoo ñu koy indil. Moom la ñuy jël laabal ko, ndax li tax ñu koy laabal mooy per bi ñaaree fi muy nekk jinne dafay faral di làqatu wala seytaane. Buñ ko laabalee nag ba mu laab, Ñu doog koo jël. Buñ ko laabalee, niñ koy laabalee mooy dañ koy fanaanal, dañ koy bàyyi ci jant bi, dégg nga, wala guddi gi weer bi bu feeñee ñu bàyyi ko mu fanaan, wala bëccëg bi, waaye ça dépend ci tabi'a doomu aadama bi rek, dégg nga. Ñu doog koo mën a jël, doog koo liggéeyal nit ki pour mu jëriñ ko ci selon li nga xam ne wàllu rawaan yi dana ko doxal ak tabi'am, dégg nga, ak biddéewam fi mu tollool pour mu mën a jëriñ nit ki. Ala kulli haal, mbir la moo xam ne du ma ne ku ko amul de, waaye képp ku ko am, boo ko doxalee, bu ma la ko joxee, da nga ne yéex naa koo am. Te bu ma ko defee ni mu waree, moo la ko joxee, bés bi nga ko njëkkee takk mu fanaan ak yow, di nga gént gént yu rëy yoo xam ne tegtal la lay jox ci jaaro bi. Foofu laa ci yem, sëñ buur.
Waaye sëñ bi, man nag gars yi da ngay gis gars yi kat ku ne takk jaaru, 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 koo gis mooy lii jaaru nangam, lii jaaru nangam la. Kon ndakate ci per yi kon la ñuy wuute.
Waaye ala kulli haal, xam nga, loo doonul taalibeem rek mënoo doon.
Borom jaaru beeg di way borom jaaru beeg yu mel noonu.
Waaw, xam nga dafa xew, maanaam mbirum sëriñ, damay wax toujours, bunt la boo xam ne amul tëjukaay. Ku nekk mën na ñëw rek fàkk dugg ci, waaye xoolal ki ci réussir ak ki ci dul réussir. Damay wax ne loo doonul taalibeem mënoo doon sëriñam. Baat bi njëkk a wàcc Alquran mooy iqra, jàng, jàngal. Kon lépp loo xam ne nit mu ngi koy oote woo rek, na nga ko jàng ba am ci mustawa bu kawe, wala boog nga am ci niveau sax bu digg doomu, boo xam ne nga am base boo xam ne fa nga yem, ñu xam ne fii nga taxaw. Waaye leneen lu dul loolu, boo ko defee da nga ko rëccu, lu dul mer ñu ngi koy seqal rek ngay am. Loo xamul daal da nga koy bàyyi, wala nga jéem lu ko xamlu, nga jéem koo xamlu ji.
Muy wax ju leer nañ, sëriñ bi, lii jaaru la, waaye jaaru bi dafa mel li may gis seen ci kaw or la ak ay xaatim la, xawma ay turu Yàlla.
Waaye ala kulli haal, buur, jaaro bi képp ku ko gis te xam ma te ma mës la ko liggéeyal, xam nga ne liggéeyal naa la ko te mosuma ko wax ci média, te gis nga ci njëriñ, njëriñ lu kawe sa njort. Jaaro bi dafay dox ci mbiru rawaan. Lii ci kaw or la, xaalis ko war, am na xaatim ci kaw, am na xaatim fii ci suuf.
Gis naa.
Jaaro bi, buur, képp koo xam ne bëgg nga sa alal di jebbi te li ngay am du yàqu ci yow. Am na nit ñoo xam ne dañoo baaxoo lu ñu am mën nañ am di jal muy bëri, waaye lu ñu am fuuf da mel ni ngelaw. Jaaro bi da nga ciy mucc. Foo nekk da nga fay am succès, moo xam nga nekk ci place wala ci société wala nga yëngatu, sa tur dafa yëkkati ko ci kaw. Li lay won ne mbiru rawaan la jaaro bi mooy duñ ko joxee nit ñi kese. Buñ la koy jox, xaru ñaari melo, bu weex ak bu ñuul, moom la ñuy rey, def ko juróom-ñaari saam. Buñ ko defee, dañuy jël res bi ak wextan bi yóbbu ko ci jànj boo xam ne dafa am xorondom. Fa lañ koy bàyyi, am luñ fa wax ci ki nga xam ne moo sàkku jaaro bi ci ñun, dégg nga, def fa lañ fay def, doo ko jox ndigal pour mu takk jaaro bi, dégg nga. Moom noonu lay fonctionner. Képp koo xam ne am nga ko, giñ naa ci mbaaxu Sëñ Tuubaa, da nga rëccu loo amee lii, da nga rëccu loo yéex amee lii.
Mais lu tax boole ko xar? Lu tax muy ànd ak sacrifice yooyu?
Mbir rawaan la moo tax. Xam nga, wax naa la ne la jànj, wax na ne la xorondom. Jànj rek ku ko dégg xam ne place su jinne la. Am na loo xam ne tey jii bëggoon naa sax Médoune ñu dem ñu démontrer ko, mais dafa am mbir yoo xam ne léeg-léeg dafay sensible, ngay dem di ko démontrer, di ko won, di ko wone façon ni ñu koy defee. Moo tax ma ishaare ko ni rek def ay ishaaraat pour ku ko soxla. Waaye li ma gënaloon sax mooy lële, waaye léeg-léeg xam-xam du lépp ngay weer. Moo tax ala kulli haal, jaaro bi daal damay wax ne képp koo xam ne am nga ko, maa ngi fi, yaa ngi fi. Boo ko yoree ren ba déwén te yokkoo, man ma bàyyi ñaan Yàlla.
Ñu ne bitim réew buñ ko bëggee, nu ñuy def ba jot?
Waa, yomb na. Boo amee ku la ko jël sil, mu jël sil la ko, wa illaa ñu joxal la ko GP, wa illaa yónnee kaay yaa ngi fi yoo xam ne gaaw na. Am na ci yoo xam ne bëgguñu publicité, 3 fan rek mu dem. Dégg nga, bu ko defee warteef yi nga xam ne moo ci war, ñu defal la ko fii, jox la ko.
Waaye ku ko takkit am na mbañ xanaa.
Waaw, jigéen lay bañ, maanaam nga takk ko di sëy sa jabar wala di caaxaan.
Foo ko defee tooñ na ba yow nga sànni jaaro bi, parce que mbir rawaan la.
Laa ilaaha illallaah. Sëñ bi, lii ma téye am na rab bu may ndurul de signal.
Waa lii buur moom bopp signal la. Xam nga cat dafa sonal ñëpp lay wax, ba tax na kenn muccut. Lii dimbali nit ki rek mooy toujours muy def sabab, lépp loo xam ne lu koy musal ci cat la mu ci nekk, ndax cat mooy gaar nit ba lim waroon am du ko am. Cat mooy gaar nit ba mu waroon gudd fan gàtt fan. Dégg nga, cat mooy gaar nit ba nit ki doonoon ko baax jël yoonu safaan. Cat mooy gaar nit ba nit du mën a taxawal dara ci àddunaam. Dégg nga, cat mooy gaar nit ba lu mu doon liggéey ba nit ñi di ko tudd mu jékki-jékki rek lépp yàqu, wala lu mu dugg bañ ne dana dem mu jékki-jékki taxaw. Kon nit war na inciter ci cat, di def lépp sabab loo xam ne sabab luy muccal nit ci cat rek, luy musal nit ci cat rek mu def ko. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba dana radiyallahu anhu day wax ne day leen mucc ci cat, ndax cat dafay topp nit ba ci biir bàmmeelam. Ndax nit mën naa baax mel na mu war a mel, dem ba dugg ci biir bàmmeel, ñi fi bàyyi jaarale leen ci diine islam, diine gu set wicc, jàngale Alxuraan, jaarale leen fi mu leen war a jaaral yépp, cat dugg fa. Maam ay doomam mel naka sul noonu, mel noo xam ne seen bàyyi liggéeyul lii, loolu rek cat la. Ala kulli haal, signal képp ku ko dëgg xam nga ne da nga tëb yow. Dafa am luñ koy booleel nag, loo xam ne moom lay àndal ci saafara, moom lañ la koy jox, nga koy sangoo ayu bis. Bu ñu jiboo ci kàddu, dama lay wax ayu bis yi nga koy sangoo, da ngay xool ni ngay mel ak sa yaram liñ ciy yëg, dégg nga, ak oyofte gi ak ni ngay lijjantee mu yomb, nga xam ne yow mii kat am na luy gaar ci yow, lu nekkoon ci yow, Yàlla nga koy dindi. Parce que lii dafay raxas cat, fii ak yaa ngi koy sangu ci ayu bis yi ma lay wax, cat da lay set wicc. Waaw, loolu daal ci cat daal ala kullin nee nañ danañ ko wane. Am na ci beneen boo
Waaye sëñ bi, xam man damaa sob. Sëñ bi, damaa gis sa loxo yi ñetti jaaro yu bokkul, ñaari njëkk yi ak bi ma la jox léegi, te defe naa ne que bon woon ngëneel doo ko takk.
Waaw, bii buur bii sama jaaro bopp la. Mooy li ma la wax ci cat ak mbiru seytaane, maanaam képp koo xam ne da ngay dem ci biiri nit bari dugg-dugg mel ni man, nga xam ne fu ne da nga fay dugg, nit ñi ngi lay xool di la bàyyi xel di la tudd, seytaane yi ngi roofaloog yow te xamoo sax ni ñoom ñoo roof ak yow. Bii loolu lay muccal ci nit. Dégg nga, mbiri seytaane ak mbiri cat, képp koo xam ne mu ngi sa loxo, seytaane du am ci yow yool, te cat da lay teggi. Moom sunu jaaro la moom. Waaw.
Sëñ bi, dafa am lu ma seetlu ci yow, xamul ndax laaj la ko dina ma neex wala déet. Sëñ bi, lii nga takk sa dënn bii, li ma koy nemmeeku ci yow bari na.
Waaye la kullin buur, ñun xam nga ay doomi mag lañ, te lépp loo xam ne luy yëkkati nit la rek ak luy muccal ci la ñuy dox, ñun ci la ñuy xëy di ci gont, bàyyiwuñ, yemuñ ne ñun suñu bàyyi fii la yam rek nañ fa yam wala nañ doyloo ci lim am. Saa su ne ñu ngi xam lu yees, ba tax na lépp lu ñuy wane rek day doon njëriñ bu wér kàkk, ñu doog koo mën a jëriñanteeg jaamu Yàlla yi. Lii mbiru sorofa la, mbir la boo xam ne pour nit koo xam ne da ngaa bëgg a yëkkatiku, képp koo xam ne bëgg ngaa siiw ci lépp loo xam ne yaa ngi ci yëngu, bëgg ci siiw wala bëgg ci am tur bu rëy, pour loolu ko tax a jóg. Képp koo xam ne da ngaa yor sa doom tamit, bëgg sa doom bi doon dara, maanaam nit da nga am sa doom bëgg mu doon ëllëg ku ñuy tudd, wallahi wal kitaab yi, boo ko takk, boo fexee ba am ci lii takkal ko sa doom boobu feleeg muy balaa Yàlla di ko moom, faw nit ñi dégg ko feeg mu ngi ci moom. Waaw, man de sama tur bi fu ne la dem te xam naa li ko waral. Waaw.
Man dama ko yàgg seetlu, xam man damaa xaw a sopp, man dama ko yàgg nemmeeku ci yow.
Alhamdulilah, lépp xam nga lépp rek buur. Àdduna damay faral di wax ne toujours Yàllaa fi nekk, wërsëg yi ak xam-xam bi lépp Yàlla moo ko sàkk amal ko, waaye amalu ko kenn pour lu dul mbindeefam yi. Képp koo xam ne mbindeefam nga def nga sabab, Yàlla jox la ci. Ki nga xam ne moom mu ngi sàkku pour am lu ko ubbi, mooy bu defee sabab rek war naa mën a am càkku teefam ci sabab yi nga xam ne Yàlla ko fi wàccee pour jaam ñi dimbalante ci seen biir.
Moo tax ni ma ko waxee woon léegi rek, lépp loo xam ne njëriñ la rek ñeel askan wala ne ñeel doomu aadama yi rek, ñun pare nañ pour génne ko, pour dimbalante ko jaamu Yàlla yi.
Macha Allah, pare nañu pour génne ko, dimbalante ko jaamu Yàlla yi, muy xam-xam bu wér, xam-xam bu leer, xam-xam la boo xam ne borom bu ne woon donn naa ko rek sax mu doy, waaye dafa ni donn naa ko ba noppi, gëstu ji naa ko, ndax xam-xam amul yemuwaay. Sëñ bi, ñaar yi de dañoo ànd, waaye daa mel ni bokk nu de.
Waaw.
Wala noo bokk?
Daanaka xam nga buur, rab dafa lëmbee àdduna bi, muy ci jigéen ñi, muy ci góor ñi. Rab dinay def nit nu doy waar. Rab dina téye góor ba du mën a am jabar, téye jigéen ba du mën a sëy, téye jigéen ba mu ngi sëy 10 at, 15 at te mus ci am doom, dégg nga? Wala koo xam ne dem na ba mag di dem di sawlal, xam nga loolu jaaduwut. Rab da koy def, ndax rab danay feeñu nit ki ci nelaw, mu nekk ci duus ci saw, jàpp ne mu ngi ci duus ci saw, fekk mu ngi ci kaw lal bi. Bu tiitee yeewu rek day gis ne saw na boppam ci kaw lal bi. Xam nga loolu dafay déranger mag, di déranger jigéen bu mag tamit aussi, dégg nga? Te képp koo xam ne yaa ngi sëy, ñaan nga Yàlla am njaboot. Képp koo xam ne jigéen nga wala góor, Yàlla sàkk la ci àdduna bi, ñaan nga Yàlla dund am soxna wala am jëkkër, am njaboot. Te yonent bi dafa wax ne faqiir mooy ki du ki ñàkk, mooy ku dund ba dee te amul jëkkër, amul jabar, amul doom, kooku mooy faqiir. Te yu ci bëri ci yooyu rab a koy waral. Damay wax ne rab mën naa koo wax fii ba suba, xam naa ci lu bëri melo yoo xam ne da koy def ci nit. Nit koo xam ne dafay xeex, dafay nekk ci gént gis ñu koy dàq, wala nit di ko song, wala policier di ko dàq, dégg nga? Wala muy gis ay looy, wala sàcc di tëb dugg këram, wala nit ko ami béjjën, wala mu nekk ci barabu feccukaay. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne ci lu laal ci rab la ak mbiru seytaane. Lii nag, koo xam ne dafay bañ di gént xeet yu mel noonu, bu koy def ci njëgënaayam.
Gént yu bon.
Waa, gént yu bon, bu koy def ci njëgënaayam dootul gént loolu. Kii jigéen boo xam ne dafa amee rab, bu ko defee ci boppam, rab bi du ko sonal, da koy bàyyi. Deru mbëtt lañ ko awee nii. Moo tax pour dimbale ko jigéen ñi ak bépp jigéen boo xam ne da nga sëy amoo doom. Waaye nag taxal ma wax la, bu fekkee ne yaa ngi jàpp ëmb muy génne deret, saa boo jàppee ëmb mu def deret boobu, mën naa ko faj. Dama koy préciser, saa booy jàpp ëmb muy génne deret, parce que léeg-léeg kyste dina ci am, dégg nga, wala mbiri fibrome yi, dégg nga. Bu ko defee loolu man du sama wàll, da nga koy wax mu leer. Waaye koo xam ne day jàpp ëmb muy bàyyi, loolu xam naa ne mbiru rab la, xam naa fi may jaar ba faj la ko. Képp ku am ci loolu rek, ma dimbalante ak yow ci loolu, wala koo xam ne am na rab, incha Allah.
Sëñ bi, duñu jeexal te abordé wuñu actualité comme ça su ni ñu ko daan waxee. Bërki démb rek gis nga accident yu metti yi commencé waat na. Loolu benn la ci sama laaj ba ci yoon àllukaañ bi ay nit yoon gàmmu ca Paal, lu mat 16 nit ñàkk seen bakkan. Sëñ bi, ki bëgg a muccal boppam ci accident?
Waa, ki bëgg a muccal boppam ci accident, wax maa ngi ko bëggoon wax léegi, da nga ko wax rek sama xel ñëw ci. Maa ngi ndomb boo xam ne ndomb bu yéeme la, di nga ko gis nii ci écran bi buur. Ndomb bi ndombo 100 gaw la. Képp xam nga ndombo 100 gaw, boo ko waxee nit ki dana waa lii lu mu, waaye boo xoolee ni yow mi seetaan di nga ko gis ne xam ne lii mooy lii. Ndomb bi, képp koo xam ne takk nga ko, accident du am ceew yool, parce que accident yu ci bëri seytaane dafay taxaw ci tali yi, muy jinne shayatin yi di ravager nit ñi, dégg nga? Ak it ñenn ñi seen daw ñàkk dawal bu baax, dégg nga? Ndomb bi, képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci accident, bu ma la ko joxee doo accidenté giirug muy nekk ci yow, doo accidenté. Wa illa koo xam ne bañ naa dugg kaso itam, maanaam boo ko takkee, yow mi may déglu, képp koo xam ne jàpp na la, bu la bawul, bu reppul, bu la téye, bu fexee ñu jàllale ko, day faatu. Man maa ko wax, dégg nga wax ji. Ndomb bi da koy def. Ci wàllu accident ba tey, lii dama koy maye képp koo xam ne yaa ngi dugg ci oto, amoo gàllaaj, amoo dara. Boo jëree saar bii ñuy wax inna anzalnaahu fi laylatul qadri, nga jël sa loxo bi, sa baaraam bi, nga joxoñ ko nii, Masalan ma jëm Kaolack, fekk maa ngi ci oto bi, ba oto bi jub direct pour dem, ma ne inna anzalnaahu fii Kaolack, ina delluwaat ñëw ci saar bi, inna anzalnaahu fii laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri ila axiri, ba mu jeex. Nga ñaan, tàll sa loxo, ñaan Yàlla ne maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ dem jàmm ci Kaolack, dëkk dëpp ak jàmm. Am na beneen boo xam ne ci inna anzalnaahu da ngay wax penku, sow, ba gànnaar, ba ci saalum, asamaan ak suuf, bu ci nekk da nga ciy joxoñ inna anzalnaahu ba mu jeex. Boo ko defee da nga dem ci jàmm, da nga egg ci jàmm te doo am ndog ci accidenté. Loolu dañ koo may dimbalante ko jaamu Yàlla yi. Waaw, sadaxa la, buñ ko defee dañ ci am yiw ala kulli.
Sëñ bi, beneen actualité di seen mbokkum daara Sëriñ Moustapha Sy, démb ñu gis ko mu def benn discours ba am kaddu yu mu cëkkër ci digganteem ak Sëriñ Mbaye, mu xaw a naqari ñooñ diine yëpp.
Ah, laaj nga ma nag buur mbir mu sensible pour wax ci dana xaw a naqari lool, waaye ala kulli haalin ñu dellu def yi fu taalibe rek ak koo xam ne dafay oote jàmm. Lislaam da ne, Yàlla da ne waxti simo bi hablillahi jamian wala tafarraqu, jokkoo leen ci buumuk Yàlla gi te bu leen teqalikoo. Baay Ñas dafay wax ne islaam démb la gënoon néew, démb la gënoon am doole, waaye tey la gën a bari mbooloo, waaye tey la gën a néew. Mooy lan? Mbooloo mi bari na waaye ñooy islam benn wuñ. Damay wax ne Sénégal bi ñu nekk, nga xam ne mën naa ne 80% bu ma ko sañee wax ci tasawuf la ñuy dund, ñu nekk ci lislaam. War nañ yu mel ni bu amee ci këri tarix ak kilifa wala kilifa gu mag ci benn këri tarix wala ci këri tarix yi sax, xool loo xam ne dafay bennale kër googu wala lu leen di jiboole wala xool lan mooy gàkk-gàkk bi, ñu xool nuñ ko saafara waxante. Ndaxte nit ki, Sénégal lañ dëkk, mayante cër yàgg na fi. Koo gis am na ku mu rus, wala koo gis am na ku muy bàyyi xel, wala koo gis am na koo xam ne bu ko ñaanee mu may ko. Tey jii li tax problème mu Sëñ Moustapha bi neexut a wax mooy nit ki daanaka booy wax da ngay xam source bi dëgg-dëgg lan moo waral kii di wax lii, waaye loo xamut doo ci mën a sori. Te wax dëgg Yàlla kilifa la, kilifa la boo xam ne dañ na ci réer, te lépp lu doomi soxna di jàng rek jàng na ko. Dégg nga, népp noo xam ne nit mu ngi koy defaree nit rek gis nañ mu ngi koy defar. Kon luñ mën a wax ci moom mooy nit ku baax la, yarekat la ci lislaam, ndax gis nañ résultat yoo xam ne def na ko, wax dëgg Yàlla la kulli haalin. Kon sëñ Mbaye Sy Mansour tamit, wax dëgg Yàlla xamuluñ ko dara lu dul gis nañ seere yi nga xam ne nit ñi ngi koy seere, mooy nit ku baax la, ku yiw la, ku ëmbal ñëpp jàmm. Kon ala kulli haalin, te lépp kër Seydi Hadji Malick la. Kër Seydi Hadji Malick mooy kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy kër Cheikh Ahmadou Bamba, mooy kër Cheikh Ibrahima Niass, mooy kër El Hadj Abdoulaye, mooy kër Limaamu fii ci Sénégal, mooy kër Bu Kunta. Kon war nañ yu mel nii bu amatee sunu kilifa yi def médiation ci suuf, loo xam ne dana rattaxal kër yi ngir tawfeex am fa ak jàmm, ndax sunu maam ñu baax ñi liggéeyuñ pour seen njaboot yi di féewaloo wala ñoo naan kii jàppal na kii lii wala lii xew na ba xel yi di ci jeexi jaax. Ma xam nga xam ne booy xool internet bi daanaka da ngay mujj sax tiit wala da ngay rus. Ala kulli leen, li am solo mooy ñu ñaan Yàlla lu mel nii yam fi bañ a am, te jàmm ci la lépp nekk, mooy islam. Ñu ngi ñaanal daal kilifa yëpp nañ ñaan ci lii Yàlla def ci sutura ak jàmm. Sëñ Moustapha Sy nit ku baax la, ku am ngërëmal waajuram la, loolu ñëpp xam nañ ko, ku am ay réalisation la. Wax dëgg Yàlla, tey jii gàmmu gii mu gàmmu nii, koo gis xam ne sagal na maamam Seydi Hadji Malick. Wax dëgg Yàlla, kuy waxal Yàlla rek te Yàlla tax, xam ne waxuma man ay détails, waaye ci aspect réalisation ak nii mu taxawoo gàmmu tey mu rafet, guddi yonent bi moo gën mboolem guddi yi. Foofu laa mën a waxee, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla saxal ci jàmm Sénégal, def mboolem tawfeex. Lii ñu gàmm, Yàlla ko Yàlla wasaare ci mboolem fépp fu doomi jullit nekk, Yàlla saxal ci sa xol bi ak sa jëmm ji, dégg nga, sa xaraka yi ak sa sakkane yëpp, Yàlla def ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.